Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy Lutte TV, waaye émission bi nga xam ne moom mooy ci àdduna. Ci àdduna, saa boo leen ko déggee ngeen xam ne àdduna ci boppam wane dina boppam ci ay mbir yu doy waar te mbir yu yéeme lool. Jigéen ñi ngi nii di faatu faatu nekk bitim réew di daan dooleem, ni ma ko yàgg waxee rek, ay mettit yu bari di dal ñi nga xam ni ñoom ñooy suñu yaay yi nekk bitim réew, waaye tamit ay dog-dog ak xeetu war boo xamee ni góor yaa ngeen koy war ca bitim réew, yàq loolu seen àdduna, bàyyi leen ki njaboot. Ndax jigéen ñi ngi nii wax na ni moom ci boppam, baayam ci boppam moo ko tànnaloon jëkkër may ko ko, muy sëy ak moom sëy boo xamee ni ngir àq woy juróom rek la ci teg. Li gën a yéeme nekk Sénégal dafa doy waay waar trop, mooy ay góor yu bari dañ dul sàmm seen ngor, waaye tamit duñ ay gor. Li tax ma wax ni duñu ay gor te duñ sàmm seen ngor, ndax jigéen boo jëflanteeg moom muy faatu faatu nekk bitim réew, nga nekk bitim réew, muy góorgóorlu lool, Yàlla may ko teraanga. Bu ñu demee ba wax ne jigéen Yàlla dafa dogal ñu war koo yilif, warta yilif kenn. Yow mi góor mu def la nga war a yilifaate, war nga sàmm sa ngor, ànd ak sa xel, xam nan nga jëflanteeg jooju la jigéen. Waaye ndaw si la mu def la ko ko yóbbee rek mooy yaakaar gi mu yaakaar ne ni njabootam ak jëkkëram daanaka noonu ñoo war a yem ci ni mu leen war a jàppee. Jëkkër ji nag ci boppam xëy na bis ne ko dama am ay projet yu ma war a def. Ndaw si ne ko man de dama bëggoon jënd ay terrain, su ko defee ma calculer sama ñeenti doom laa am, doom bu ne ma gënal ko benn terrain ngir ëllëg a tax benn terrain ma tabax ko, su ko defee mu mën a dem Sénégal am foofu mu jàpp. Jëkkër ji ne ko effectivement sax man damay demaale Sénégal, su ko defee moo dem xoolal la yëf yàgg yooyu. Xam nga jëkkër boo nekk ak sa jabar, sa jabar wóolu la am ci yow confiance, alal warta yàq jooju la diggante. Ndaw ci ne ko dafa benn problème. Ndaw ci kam doon waxtaan la mu jël lépp teg ko ci loxo jëkkëram, ndax yenn saa yi buñ ne jëkkër mooy kilifa jigéen, jigéen jël lépp teg ko sa loxo, wax dëgg Yàlla war nga am kor. Waaja ci boppam nag ndaw si ne bi mu jógee Europe mu jox ko xaalis bi da waaja ñëw fii. Bi muy ñëw waaja ne ko sax dama bëggoon jëndaale ay oto, su ko defee mën a ñëw fii di jaayee rek yu ni mel, pare am bénéfice daal di ko yóbbante. Ndaw si ne ma jox ko xaalisu terrain bi, teg ci xaalis ñetti valeur oto, yeb ko fay ko ci conteneur, bu ñëwee mën koo jël. Mbokk yi, gis ngeen alal yooyu nga xam ne moom la ko jigéen ki jël jox ko jëkkëram, toll ci 15 millions ba 20 millions. Waa ñëw Sénégal fii jëndu terrain, waxaale wu terrain, oto ya mu waxoon waa ji indi na oto ya jaay ko. Li gën a yéeme, waa ji kër boppam bi nga xam ne moom ma ko doon tabax te àggul, moom la waa ji mujj àggali, nekk faak beneen soxnaam. 3 at la toog Sénégal ñu dem delluwaat bitim réew. Ndaw si ne ma di ko woo téléphone guddi ak bëccëg, mënuma koo jot. 2 at ngay woo sa jëkkër mu bàyyi la bitim réew nga ñëw, mu ñëw Sénégal, nga jox ko ba 20 millions ci ay mbir yoo leen war a seq. Waaja dem 2 at ndaw si dégg ko, 2 at ndaw si déggul waaja ba jàpp ñetteeli at ci la def yitte yitte ba jot numéro jabar ji ci ne Sénégal, mu woo kooku naan ko maa ngi lay gërëm di la sant, yaa ma dimbali ba kër gi taxaw naan ma nangam. Ndaw si ne ma ne ko waaw rek, waaye ba ma jotee sama jëkkër jawoon bon laa ko mën tuddee, parce que 3 at koo xam ne gisoo ko, mu jot 20 million, bàyyi la bitim réew, bàyyi la ay bor yoo jëlee ci ay banque. Xam ngeen ne loolu ñaaw na lool. Chaque jour ñu ngi toroxal faatu faatu yi bitim réew, te ay góor yu ñu yaakaar rek ñoo leen ko teg. Mu nekk xeetu jëfin bu ñaaw boo xamee ni kenn mënu wax na mu toll ci jëkkër joo xam ne bàyyi moo la yëkkati woon may la doomam bu jigéen. Xam ngeen ni loolu ñaaw na lool ci ni nga xamee ni noonu la góor du toroxalee jigéen, rawatina ñi nekk bitim réew. Tey ndaw ci ma nga fa di fay boru banque ya, yor njabootam, yor këram, gisatul waa ji benn yoon. Nee ma xaw ma nan laa koy def, mënuma ko wax sax mbokk yi. Tey ay mbokkum sax mënuma leen nàngal lu ni mel. Dem na ba ma gëjee dégg ci lañu xam ne am na lu xew, ci lañu laaj ma wax leen sax lu ni mel.
Te loolu lépp li ko indi mooy faatu faatu yi ni ñuy yaakaaree ci góor Yàlla yeeg muudu muudu yi, bëgg a am ci ñoom confiance, bëgg defar seen aduna, mais toujours dañuy am ay gàllankoor. Gis ngeen ba léegi faatu faatu yi nañu sonne bitim réew, daanaka dañ leen jëfandikoo ci loo xam amul àq ak yelleef, di leen sonal, di leen lekk seen alal, di leen nax, di leen sëy ñoom, di leen bàyyeek ay njaboot fu dem seen yoon. Loolu ba léegi mu ngi ca am ba léegi. Ni ma ko yàgg waxee, émission bi li ko tax a jóg mooy ay yeete. Kenn ku ne ci yéen mën ci jël jariñ. Lu waaye di dugg na ko xool, lu waaye di jëfati na ko xool, lu waaye di waxati na ko xool, ndax àdduna yaatu na lool waaye ñi ca baax bariwul. Yaatu na lool waaye ñi ca baax bariwul. Ni ma ko yàgg waxee, émission bi li ko tax a jóg du xaste, du uñu sutura, du weeraate, waaye mooy kenn ku ne ci yéen mën ci jële ay njariñ. Ni ma ko yàgg waxee, abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi dana baax lool ci yéen, ndax ci ngeen di mën a jëlee ay information yoo xamee ni dana fiable, dana leen mën a amal njariñ. Numéro boobu nekk ci bande de l'écran bi mooy suñu numéro. Saa boo leen ci wootee di ngeen ñu mën a jot bu baax a baax, mais saa boo leen waxee rek daañu leen mën a dégg. Jërë ngeen jëf.